Gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw, jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Eh, kàppe daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm, waaw waaw, def ko sa téléphone ni man waaw waaw, kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay kàppe ma, kaay kàppe ma. Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Kàppe ma.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire, ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy.
Yërmande boobu moo ma téewoon ba tax ba nii musuma dugg école, parce que maa ngi doon def di yor samay rakk. Di toppatoo yi, waaw.
Kon bu ñu déggee mosoo jàng, waaye Mbodia Mbaye bi mu defee enfance am, yaakaar nañ ni liggéey na.
Waaw, liggéey bi nag, bi sama papa gaañoo, sama yaay dafa génn, parce que bi sama papa gaañoo, mi ngi bàyyee sama yaay doom boo xam ne mën naa ne jamono boobu mi ngi am 2 ans. Bi mu ko bàyyee, bi mu gaañoo, après bi ñu miraasee, sama yaay dafa génn.
Dafa génn kër
Dafa génn kër gi. Léegi bi mu génnee kër gi nag, mu daal di am néeg, mu jël benn néeg. Après foofu laa nekkoon ak sama rakk yi. Léegi sama yaay nag musul woon nangu ma liggéey, mais dafa tolloon jamono boo xam situation bi dafa mujjoon metti, parce que moom bu xëyee joxe dépense, moom mi ngi daw daf joxe ji wutiwaat dépense suba. Sama yaay bu demee, li ma togg añ moom du si lekk, parce que fekk nañu togg naa añ, togg reer, parce que man boobu maa gaañu, su ma amee 10 ans ci la yem. Sama rakk yi bari xamuñu ko. Kon man maa si tane woon, man maay seen taaw. Léegi nag bu sama yaay xëyee joxe dépense ba dem, balaa muy ñëw day fekk ñu añ reer, ma jël samay lakk lalal leen, tëral leen. Bi ma demee nag ba situation bi tar, après ci la xëy un jour dem Dakar wuti liggéey. Après ma am, mais sama yaay boobu liggéey bi neexu ko. Bi ma demee tamit ma liggéey, dund fa situation yoo xam ne yàggul sax, liggéey bi yàggul, parce que bi ma demee dama commencé liggéey fa, daje fa koo xam ne amul yërmande.
Ban xeetu liggéey la, est-ce que mën nañu ko xam?
Liggéeyu kër la woon.
Liggéeyu kër.
Waaw.
Maanaam jànqatu.
Jànqatu, waaw. Bi ma ñëwee commencé liggéey, suñu dem day tëj kër gi yëpp, bàyyi ma si waañ bi kese.
Bàyyi ci waañ bi.
Kese, waaw. Léegi su ma toggee man ba pare, damay def du ma am fu ma nekk. Léegi damay jéem a lal foofu tëdd, liggéey fanaan laa fa defoon. Bu guddi jotee, moom day tëral doom yi si kaw, man mu lala ma ci suuf ma tëdd. Après doom yi tëdd ci kaw tiim ma. Su xëyee bu ñuy defar, day defar kenkiliba, mais day defaral doom yi café ak meew, ñoom ñu ndekki. Man kenkiliba lay tàngal, def ci suukar, ma naan ko. Ma def fa une semaine, gis na que dund bi bëgguma ko, mën mu si continuer, parce que ñun ay géwal lañ. Bu lu metti metti tamit doon nañ lekk, xëy na au moins que ni li ma bàyyi suñu kër moom moo tane woon li ma fekk ji foofu. Te war na ni moom moo ëpp mooy te kilifa la woon. Après man tam ma xëy rek jël ndànk samay bagage, daw ñibbi si waat suñu kër, parce que boobu situation yi mu dund moo gën a metti bi ma bàyyi suñu kër.
Léegi bi nga dundee loolu ba nga dem ba nga xamante ni bàyyi nga, à part loolu doxaatoo ci leneen, jëm xoole leneen ci loo jàpp wala?
Moom moom mosuma toog.
Mosoo toog.
Déedéet, parce que damaa doon ki nga xam ne, xam nga dañ naan doom bu jigéen jàngaaniwul, nday jay royu kaayam. Te li tax yërmande dab ma sama yaay mooy dafa am jaar-jaari métti yoo xam ne daf ci nekk. Ba tax na sax ñun ñëpp bi ñu màggee rek, sama rakk dañ ko doon wax moo nga gën a bëgg, parce que man maa fekke woon coono yëpp, mu doonoon jàmbaar. Tabaski bi daan jot sax, ñëpp dañuy solu, mais damay gis sama yaay day daw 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 ba añ bi du tara toog sax pour añ. Fàttaliku benn tabaski boo xam ne 5 heures dafa jot, xale yi xam nga dañoo fonkoon ñaan ndewinal. Après tabaski jot, xale yi solu, ñëpp solu, ma gis sama yaay toog, ma xool, man ko: "Yaay, man am na yére bu ma solo tabaski bee passé, robe la woon, temps yooyu robe turfet moo xewoon." Man ko: "Am na yére bu ma jëndaloon tabaski daaw, jox ma ko ma sol ko." Man garaaw, mën naa ko sol. Mu ne: "Wallaay doo ko sol, di nga sol incha Allah." Boobu laa gis sama yaay gëdd nag, waaxu waaxu yu dëgër, dem lu mat 5 heures ba 6 heures, yéen ma andi robe turfet bu zone. Après ma sol ko. Mais mën naa ne añ boobu tey sama yaay añu ci, parce que boobu sama moroom yi solu te man solu, loolu moo ko métti woon.
Mu mel ni dund la boo xamante ni dund bu métti la boo xamante ni daan ngeen koy dund, waaye est-ce que bokk ngeen ci ñi nga xamante ni peut-être, comme ci olof ni ñu koy waxee, seen loxo jot nañ seen ginnaaw?
Waaw, sant Yàlla nag, mais bokkuma ci woon, bokkuma ci ñi nga xam ni seen loxo jot na seen ginnaaw, parce que sam papa, man bi may judd boobu mag la, bi may mën moom, bi muy mën moom boobu fekk bu boobu sama yaay sëy ak moom. Mën naa ni sama yaay ni mu ci duggee ba ni mu ci Yàlla dogal tey sama waajur bu góor jógee ci man, boog li ma fekkee ci situation yi lépp coono la, lépp coono la. Mais soo amee yaay boo xamante ni dafa mosoon bëggul, mosul bëgg ñun ñu dellu ginnaaw. Moom moo bu ñu daan fóot, fooraa la ñuy fóoti jee jàmm gën si Gàmbaaw dañuy fóot. Mais boobu maa ngi fàttaliku robinet mbedd Fa amoon. Léegi bi mu amee, man su ma demee ci robinet mbedd bi, parce que man bi may jànq dama tuuti woon. Léegi bu ñu rootee, ñëpp dañuy yanu, man du ma am ku ma yan. Ku ma wax yan ma, day bañ. Ci laa tàmmee ba nii may wax ak yow, paanu ndox dama koy yanu, yenn ko sama bopp. Maanaam ma doom bi nga xam ne mosuma nangu sama yaay des ginnaaw, parce que boobu moom moo yoroon doomi ndaw yi, te moom bu génnee dem daf ñuy wutali pour lu ñu dundee ci kër gi. Léegi moom bu demee ba ñëw, moom buy ñëw du ma bëgg mu manqué ndox, du ma bëgg mu manqué dara. À chaque fois que maa ngi xeex pour sama yaay tamit kenn bañ a wax ndeysaan. Loolu noonu ñu ngi doon xëy di fóoti fora, sama yaay mi may yee 5 heures du matin, mais ñu ngi fay génn 6 heures, ñu teg la suñuy paan dem fora. Boobu mënu ma woon parce que dama tuuti woon, maa ci gënoon nekk xale, mais dinaa jéem la tout fóota sama yaay, teg la waat paan yi, daal di yanu fóot andi ko. Maa ngi fàttaliku un jour ndox dafa ñàkk ñàkk bu metti, ma jëm raffinerie Mbaaw, ñu yanoo fa raffinerie Mbaaw ak boobu Sicap Mbaaw, suñu kër dafa sori, ñu doon cinq personnes. Ñu demee root ba ñëw bu jub suñu yaay yi, ñoom ñëpp seen yaay dañoo jóg daw, mais ku ci nekk bi sa yaay di ñëw fekk na yow nga daanook sa paan ndox, parce que boobu yan bi mooy metti, dafa sori. Mais dama taxaw sama paan dëgër, man nay iñaan naa tuur ndox bi, parce que boobu sama yaay ndox bi doon xaar pour taal ci añ. Léegi ma taxaw paan bi nii puisque benn place, sama yaay dafa yenn, dafa yëkkati paan bi rek ma daanu. Mais boobu sonnoon naa, mais boobu mun moon daanu paan bi, sama yaay du am ndox bu mu toggee. Loolu lépp dund naa ko ak moom.
Dund nga ko moom.
Bi sama papa gaañu tam, imaginer naa mu dox au jour jàpp doon muuru daal, boobu mu muuru dox ba mu yàgg mu toog ci benn pee mu de sonn na.
Ok, ça dund ndeysaan.
Boobu sonn naa de ko wax, parce que boobu sama papa bi mu gaañu, ñu bàyyi ñëpp mën nañu joxe dépasse, mais man su ayee day sonn, parce que boobu man rek laa am ci doom bu mag, te man boobu mënu ma dara, mënu ma woon dara. Man ma sonn naa, mu ko yaay dina jeex. Après ci la benn géeram aboneel ko mburu, fekkoon muy jaay mburu, mu ne ma chaque jour dinaa jox sa yaay ndékki, boo xëyee ñëw nga jël si mburu bi. Après bu sama yaay ayee suba teel laay dem lijjanti moom su jógee, su ma waxee mbooje man ko xaaral ma demal la ci tante diw, te boobu sama xel ay xaritam rek la mu nekkoon. Xaritam itam yërëmoon nañ ko ci côté boobu, su ma ñëwee ñu yëkkati dara jox ma, mu ñëw andi sama yaay mu togg. Mais mosul découragé, lu metti metti day wax dina jeex. Bi mu demee nag ba Yàlla dogal sama papa gaañu ba muur ba summi, ci la dem nag, ci la dem Gosaas suñ dëkk, foofu la amaatee beneen borom kër mu dellu foofu. Bi muy dem nag mu ne ma nañ dem, man ko fii laa bëgg a toog, sama mag, sama taaw papa bi bàyyi ma fii ci kër bu mag. Ma toog nag tolloon jamono yoo xam ne boobu bon yomboon na ma te yàqu yomboon na ma torop, mais boobu visé ma woon loolu. Su bëgguma xëyee maa ngi xool lu sama yaay di am, nan laay def ba dimbali ko. Ci laay dugg nag di génn fu nekk ma dugg fa. Am nag Yàlla benn situation boo xam ne dama doon daw, doon dëbb muraake. Su ma ko dëbbee muraake mburu def tege dege toog jaay. Après ma dem ba xam ne situation bi gën a metti. Après ci la ma Mbodj ñëwal fii, man ko déedéet, bàyyi ma toog. Mais avant muy dem Gosaas di am borom kër di dellu foofu, dafa am un jour ñu luyee mooy fi néeg bi ñu nekkoon. Bu guddee damay tëdd foofu ak sama rakk yi ba sama yaay ñëw. Léegi nag benn jour mu amee location ci kër gi, mu amee location nag.
Moom même bor ci location.
Waaw.
Bor bu mu war a fay.
Waaw, boobu am na rakam bu góor bu nekk Joal, ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay. Sama yaay dem foofu ci rakk bi, rakam bu góor bi ni ko ñëwal fii ma jox la loo fayul yaa. Sama yaay dem Joal pour jëli ji xaalis boobu. Borom kër gi ñëw suba teel, mu ne man sa yaay, man ko sama yaay dafa dem Joal. Mu ne ma da ngeen di génn tey. Man ko mais sama yaay nekku fi, kon buñ génnee duñ am fu ñuy dem.
Mu ne moom yoonam nekku ci. Après ci la génne bagage yi.
Génne bagage yi.
Bagage yi mu ko génne côté timis.
Mu mel ni saa su nekk, comme nii ngeen koy daal di gisee di Rêve, émission la boo xamante ni dafay daal di bokk ci moment yi ngeen xamante ni moom ngeen dund. Comme nag ni ñu koy daal di waxee, Rêve émission boo xamante ni moo xam lu réalisé la lu suñu borom defal, moo xam lu doon mbëbët la te antuwul. Waaye nag tey nag dara ci ko xamante ni ñu ngi koy tuddee Fatou Mbaye, plus connu de son nom Mbodia Mbaye. Moom nag mu ngi judd ci atum 1983 à Gossas, département bu ñuy wax Jaxaaw. Ci xayma mi ngi am 38 ans. Mbodia, dañuy daanaka delluwaat ci waxtaan bi rek. Àdduna lépp ay jaar-jaar la, moo waral tey nga toog fi di ko waaye bëgg nañu xam tey ban moment nga dund boo xamante ni tey yaa sa waajur bu jigéen la, moment la boo xamante ni tey bu ñu nee woon ni démb ngi nii, moment bi boo doon judduwaat, est-ce que doon na moment boo xamante ni moment booy dundaat tey, ban moment nga ñuy expliquer moment boo xamante ni bu ko dundaat yow yaa sa waajur bu jigéen?
Sama waajur bu góor gaañoo, dama dund sama yaay ci diggante boobu. Yàlla bu ko dundaat.
Yàlla boo ko dund.
Ko dundaat.
Lan la?
Ci coono rek.
Ci coono.
Waaw, te mu doon koo xamante ni bëggul woon ku ko wax ndeysaan, parce que bi mu ñëwee fekk borom kër gi génne ñu, ma daw di jël bagage yi, man da maa ko roñ, may daw di ko yóbbuwaat suñu kër bu mag bi ñu jógee woon, mu ñu dekk foofu. Sama yaay ñëw bi guddi jotee, maag sama rakk yi ci biir bagage lañ tëdd.
Ci biir bagage yi.
Waaw, ñu tëdd foofu bu bët set, te boobu téléphone bariwul comme nii, boobu fu ma ko woowee. Après ci la ñëw nag, deretam yëngal ko, jooy jooy metti. Ci la dem jël benn nekk bu baax dugal ñu fa. Foofu lañ nekk ñun ñëpp. Mu doon jàmbaar nag, doon jàmbaar sama yaay, di daw di ñu continuer di yor. Mën nañu bi mu ñëwee kër gi mu ñu dugalaat sax moo gën fi ñu nekkoon. Bari ci la fay borom kër gi daal dem fay luyaasam, bari ñu dëkk foofu. Bi mu demee nag ba demaat ko saas, sama nijaay moo ko ni il faut nga ñëw toog fii, parce que boobu amoon na borom kër, beneen borom kër. Mu ne moom du dellu. Sama nijaay mu ne ko ñëwal fii nga toog fii. Ci la sama yaay jaar foofu toog ba Yàlla dogal nag borom këram boobu gaañu, fekk man boobu sëy naa, parce que li gën a tax ma teel a sëy pour toogoon fenn pour mën a téye sama rakk yi moo gënoon tax moo teel a sëy.
Moo taxoon nga teel a sëy.
Waaw.
Dañuy daal di xuusandi ci loolu ci histoire boo xamante ni amour la ñu koy daal di dippee wala ci sëy. Waaye tamit bëgg nañu nga wax ñu tamit avant ngay sëy, nan nga dundee sa premier amour bi nga xamante ni moom nga doon bëgganteel, wala nan nga dundee sa amour.
Waaw, balaa foofu, ndax man sama rakk bi topp ci man, sama yaay daf ko joxoon ko mu yar ba mu sëy. Sama rakk bi topp ci man, sama yaay bi mu ko joxee ki sama yaay xam sama yaay moo ko yaroon, mu jox ko ko. Léegi sama rakk bu góor bi nga xam benn bu góor rek lañ am, moom moo demoon daara jamono jooju. Léegi man caat bi rek laa nekkaloon, moom laa yore woon. Waaw, ci wàllu amour bi nag mooy bi may jànku, nga xam ko ma bëggantaloon bu baax, wax dëgg Yàlla, ñu dund mbëggeel bu sori sax, ñëpp xam ma ak moom, mais Yàlla dogalul ñu sëy. Mu doonoon koo xam ne nag sauvé na ma fu ne. Waaw, mais jamono boobu yaa ngi magi góor yoo xam ni mën naa ne mbëggeel bi amul indépendance, ndax du léegi soo duggee dañuy xam, soo génnee dañuy xam. Bala ngaa mën a gis da ngay génn dem ci boutique bi, ñu yónni la pour nga xool ko, parce que foofu la woon fréquenté, wala nga ñu yónni la fenn nga dem pour gis ko, dawaat ñëw. Am ñu woon fit bi, may ñu woon indépendance. Jàppante naa ci suñu famille nag ba tàyyi, mais Yàlla mujj ko dogal, parce que mi ngi dépendre woon ci diggante géwal ak dëkk. Moom tam mu doonoon ko xam ne doon woon ko yàq sa àdduna, sàmmal na ma sama bopp ba musul jaar ak man fenn fu ñaaw. Tout le temps mi ma doon sauvé ci côté bu nekk, ba Yàlla dogal nag ñu may ma sama doom bàjjen, moom laay sayal ni.
Mu ngi seer. Su ma la wanee photo bi, lan la lay fàttali?
Waaw, bi booy bi jànku la boobu, maa ngi soog a jànku, dugg ci njànk gi noonu di boobu sax maa ngi ki ma doon nekkal, mais boobu bi sangu ngoon la woon rek. Après solo photo bi yàggul, ay côté 2000 la woon. Parce que bu ma ko defee yàggul dara ma sëy, parce que daanaka maa ngi am 16 ans, te 16 ans laa sëy. Bii
Lan nga ci fàttaliku loo xamante ne tey jii dund nga ko ci, moo xam ci photo bi la, moo xam ci yére yi nga sol ginnaaw bi nga xamante ne photo nga ba pare?
Yére bi nag bokkoon na yére bi ma gënoon neex moom, su daan ñëw pour seet sama lu ci ëpp.
Moom ngay sol.
Moom laa doon sol. Pour moom yére bi dafa doon yére bu ma bëgg. Temps yi ñu ngi ko doon wax kii combinaison.
Combinaison.
Waaw, léegi nag bu daan ñëw nii, su ma xëyee samedi bi bu fiy ñëw pour seet ma, ci lay sol, ci lay fóot yére bi, defaraat ko, bula ko ba mu saf, denc ko, fomp daal yëpp, denc ko, parce que mën naa ni yére yi ma gënoon a bëgg la.
Photo bi.
Waaw, bii yàgg na, yàggul, parce que boobu sëyaguma sax, xaw ma boobu sëy naa ba am doom. Waaw, bii dama doon liggéey benn bureau maris. Ki ma ci àndal mooy secrétaire bi.
Secrétaire bi.
Ma doon fa liggéey. Mu metti woon fa lool nag. Ma sonn fa lool. Bokk na ci photo bi.
Na ci photo yi. Bu ñu bàyyi tey, dañuy daal di ñëwaat ci li nga xamante ni moom mooy sa dund. Waaye nag dégg naa da nga doon ko xamante ni ku yàgg sonn nga sa àdduna, waaye nag ku yàgg sonnal sa waajur bu jigéen. Tey bëgg nañu xam yan moment nga dund yoo xamante ni moo la gën a neex ci sa àdduna, yow ak sa waajur bu jigéen. Est-ce que mën nañ ko xam?
Mooy moment bi nga xam ne moom bi sama beneen papa bi mu nekkaloon Gosaas gaañoo, bi mu summee.
Mu summee.
Bi sama yaay muuroo ba summi, ma ne ko lal yeeg armoire yeeg yëpp bàyyi ko foofu, yow rek laa soxla. Ma yebal sama rak bu jigéen mu jëli ko, ma yor ko sama kër. Avant muy ñëw dina ko lal, armoire, coiffeuse ci néegam. Man ko léegi bëggatuma nga def dara, te dama bëgg na des sa àdduna yëpp nga toog ko jaamu Yàlla, noppalee ko, parce que ma juddoo ba tey maa ngi la gis ngay daw. Léegi comme jógee nga fii, ñëw nga si jàmm, léegi dama bëgg nga toog, dara waratul, loo bëgg wax ma. Loolu moom bokk na ci li ma gën a neex sama yaay.
Tey ñu may la ñett yi suñ borom ni la ba ma ñaanal yow Mbodia Mbaye di Fatou Mbaye, ma daal la koy may, muy que ba ma doon wax tey lan ngay bëgg ma defalal la ko sa àdduna, wala boo judduwaatoon tey lan nga bëgg ma daal la koy defal ci sa àdduna, suñu borom may la ñett yi ni boo ma ko ñaanal ma may la, lan ak lan lay doon?
Sama yaay ñëwaat.
Ñëwaat.
Moomoo sama yaay li ma def ci moom dama kaa xeeb, parce que dafa daw ba sonn, te fi ma mënee bay am dara foofu la demee. Soo ma laajee lu ma gën a neex, lu ma gën a bëgg rek, sama yaay ñëwaat. Sama yaay bu ñëwaat doon rek bëggatuma dara, ñoom rek laa bëgg mu ñëwaat. Li ma def ci moom su ma ko amaatoon dama koy gën a yokk, parce que dafa yàgg daw ndax ñun, dafa daw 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 ba sonn. Te fi ma ko jëlee teg ko sama wet pour wax ko na toog, dégg na noppalee ko dawi ma daw te sama yaay ba ni mu nekkee ci man mosuma seetaan. Su mettee da ngay gis su demee fenn, parce que Yàlla da ko natt woon, dafa am ay nit yi baax. Fu mu dem day ñëw, su yoree dara day ñëw fëgg ma, mu ne xam naa boo tëddee da ngaa banque, mu ne ma am lii maa la ko dencaloon pour nga téye ko. Ko yaay bàyyi yor naa xaalis ma téye rek, dawatuma dara, ma lay jàppale, kër daa metti. Mais bi mu demee ba léegi daal, li ma gën a neex bëgg mu amaat, bu ma Yàlla mënoon andiwaat sama yaay, ma bëggal ko, dugg ko si kër, parce que loolu laa doon rêvé. Matériel bi ma ko jëndee sax dama kaa xeeb. Man ko soo toogee ba si kanam yaay, ba ma jëndaatal la bagage, changé la ko, defal naa ko néeg bu am salle de bain yëpp, mais doyul. Mais lu ma ko wax rek dafa gëmoon Yàlla nag. Su ma ko waxee mu ne ma ah, Yàlla baax na. Ak moment bi nga xam ne su yeewoo suba teel war a julli si fajar, ñun ñëpp a yeewandoo si kër gi, mais su ñëwee pour julli si fajar, damay xool sama yaay ni muy ñëwee, du Ma bëggul dindi sama doole ci jox ko ko, ndax day pertal, day sonn, su bëggul ba laal ko benn sama ñëwee yaay toogal. Mais jóge sama yeewoo fajar gi pour julli, su jógee ci néegam di julli si rek, dama naan bërëb daw kar ko taf ko: "Yaay, lan la?" Mu ne ma dara. Su ma koy da ngay fàttu. Mu ne ma déedéet, fàttu ma. Waaye tout le temps daf ma doon ñaax nag, dama wax ni dina metti ci ay jamono, doo ma gis, waaye da nga xam ne foo mën di nekk am nga sama ngërëm. Waaw, parce que sama yaay mosuma bëgg dara naqari ko. Ba ni may amee jëkkër, ba ni may toll nii, dama ragaloon sama yaay, parce que loo ko mën di defal tamit moom, loo ko wax rek ci wax bu naqari da lay won ne man sa yaay laa. Waaw, lekkul dara bàyyi ma, te yàgg na doon si man. Am na jour boo xam fi may sëy, dama toog, ma xëy suba ba ngoon mat 2 fan boobu maa ngi am sama triplé, ñetti doom, ma leen di boot, seen papa nekk fi. Ma xëy un jour, xale yi di jooy, amul lu ma leen jox. Ma jël sunguf, mais am naa sunguf, mais amu sax fu ma ko toggee. Xale yi di jooy, ma dox ba mu yàgg, mu ñëw ci benn paa boo xam ne da doon def ñaan ci koñ bi. Man ko: "Sëñ bi, man de suba teel sama doom dañuy jooy rek, seen papa nekk fi, ma bëggoon nga may ma lii, parce que lu ma jëndee këriñ rek pour toggal leen ruy ñu naan laa bëgg." Mu ne ma: "Xoolal ni nga mel." Mu ne ma: "Bis boo nangu woon sa coono day jeex tey, loo bëgg dinaa la ko defal, mais yow sa coono bi ngay dund yaa ko teg sa bopp." Bi ma leeralee li mu bëgg si man nag, ci laa ko ne Yàlla baax na. Ci laa jóg ay 7 heures ci suba, may dox ba dajeeg benn paa, mu nuyoog moom, dama koo xam ñu jàmm sax, dama dox ñaari tànk, mu làmb poosam ni maana xale yi, man ko ñu ngi fi. Mu yëkkati xaalis 4000, 4000 yi dafa mel 1 million ci man. Ci laa daw jënd këriñ toggal xale yi. Am jour boo xam ne nag dafa metti tamit, ma jóg, xale yi di jooy, ma tëdd ak ñoom di jooy, parce que tolloon naa guddi yoo xam ne ñoom ñu dee woon sax moo ma gënal ñu dund, parce que dafa metti woon metti waay boo xam ne ëppoon na. Jamono jooju sama yaay joox sama kanam, damaa toog di jooy nii ci néeg bi, xale yi ànd ak man di jooy, te boobu ay seex lañ, ay xale yu ndaw lañ. Après may jooy jooy metti nag, mu ne ma Mbodja, mu yegg si rek, ma mel ni ku gis Yàlla. Li mu yoroon yëpp mu jox ma ko, ni ma dawal nga toog jox xale yi, daal di nekk ak man foofu. Te jour boobu moom bi mu ñëwee, li mu yoroon doyul woon, mais dafa yoroon ñaari ñaari vax. Mu ne ma xaar ma daw jaay ñaari vax yi moom sama yaay. Benn yoor yoor la mu fekk ma nii ak ñoom ci néeg bi, mais bu ma déggee mu nuyoo, sama fit dina rës. Mu dem waaxu ci saa si jaay ñaari vax yi benn xaritam, andi ko. Mu ne ma ruyal, nangatul dem. Mu ne ma fi mu nekk bu tibbee sax lekk sax xelam daf may xalaat, parce que boobu tamit doomi ndaw yi ko arrivé woon man ñëw na ci man. Def naa ay doomi ndaw te daj naa ci sëy loo xamante ni bëgguma si delluwaat.
Tey bu ñu doon laaj sa diggante ak sa yaay, est-ce que mës nga gis loo xamante ne maanaam nga teg ci sa bët mu doon moment yu difficile yoo xamante ne maanaam moment yu métti yoo xamante ni yow tey bokk na ci li nga xamante ni moom nga gën a métti lu sa yaay dund ko, muy moment yu métti yoo xamante ne sa yaay daf ko dund nga teg sa bët, yan moment la?
Waaw, mooy moment bi ma la wax sànq rek. Moment bi nga xam ne moom bi mu demee ànd ak man di dox di dox, boobu mu ngi muur sam papa.
Mi ngi muur.
Waaw, bi mu demee di dox ba mu yàgg na mu toog benn place, te sama loxo bi jooy fa jooy metti. Waaw, moment boobu metti na.
Moment boobu métti na.
Moment boobu moom ak mooy moment bi nga xam ne borom kër gi ñëwoon na, génn suñuy bagage ginnaawam.
Bopp yooyu.
Ak ma xool, waaw, ma xool sama yaay ni mu amee jom ak ni mu bañ ku ko yërëm ak ni mu amee fulla ci boppam. Ma xalaat que ne lii bokk na ci moment bi gën a metti, waaw.
Ginnaaw bi nga xamante ni feebar na, ngay kurti kurti doon duggee jigéen ju jàmbaar lool ci feebaram bi ba muy desee, Bi nga yëgee ne génn na àdduna, nan la la def?
Sama yaay, dama koo jëndal reer ci guddi gi, samedi ci guddi. Ma ñëw ak moom, fekk mu julli gee. Dafa doon ku jullite, du faat waxtu, te xiir nañu ci diine jooju. Fajar ñun ñëpp ay jóg, ku jullu sax dalay mere. Mais bi ma gisee mu julli gee, ma génn jënd ko dibi ginaar. Bi may ñëw ci guddi mu fekk mu toog, ma ne ko am reeral. Mu daal di reer ba suur, ni ma tey dibi ginaar bi dafa neex. Man ko neex na kay, daa mel tey lekk nga ko ba mu jeex. Mu ne ma waaw, waaye daal di ma daal dugg ci biir tëdd, sumeeku, julli gee tëdd. Mu dox noonu ñëw ci man, ni ma tënju nii, daal may woon ginnaaw, xool ma. Man ko yaa lan la? Mu ne ma dara, maa ngi tëdd ba suba. Man ko waaw. Mu daal di jóg tëdd. Bu ma xëyee nag ci suba gi, ci la yow suba teel na ma damay seeti sama suukar. Ma ne léegi xaaral, mu boole ko sama doom bu góor, mu dem jëlee ko taxi. Man ko sama doom bi tey mu laa gunge. Mu ne ma déedéet, mën naa dem, ndax dafa am kër xaritam boo xam ne foofu la woon jëlee der, foofu la woon xoolee suukar, médecin bu fa nekk. Après mu dem ci médecin bi, ma toog tuuti rek, mu ne ma Mbooja moom moo ma wol boppam téléphone. Mu ne ma yor borom kii bi de nee na dama jël butéel boo xam ne 15 000 laa ko war a fay. Mun ko yaa loolu mënu ma ko woon wax. Mu ne ma déedéet, waxoon na ma ko sax, mais dama laa yërëm moo tax waxu ma nëbb la ko. Man ko man lu la mën a dal, man wéral rek, boo wéree rek baax na. Après ci laa jël yónnee ko, man ko laajama ko ndax am na Wave, ma dugal ci xaalis bi. Ma tëdd tuuti rek, ñu ne ma nañ daje koros xaritam ba mu noonu Mbooja, nan daje Kër Massa, hôpital Kër Massa. Ma ko lan moo xew? Mu ne ma sa yaay la, mais day fatt rek, garaawut. Man ko fatt? Mu ne ma waaw. Ma jug ca pompe bu taw, man ko bu leen ko yóbbu Kër Massar, yóbbu leen ma ko ci benn clinique ndax dinañ ko gaaw a jëlee. Maa ngi gàdduwaale kii oxygène bi nga xam ne bu fattee moom lañ koy defal. Ma dem ba jub ko, mais moom moo bi ma gisee sama yaay bi ko góor ñi di wàcc ci oto bi, ni ma gisee sama yaay foofu laa njëkk yuuxoo. Après ñu ne téye leen ko, téye leen ko, téye leen ko, parce que moom dëgërul. Fekk un jour dama ko mosoon yóbbu hôpital avant loolu, suukar bi yéeg, jékki-jékki gis mu def ay manière rek, ma buddi butéel bi rek yuuxu. Ma ne borom, ma ne kooku dindi butéel yi nga évacué ma. Sama yaay moo ne bëreet, mu ne ma Mbooja, damaa xiif rek, mais li day dañ. Léegi bi kooku dawee defaat butéel yi, daal koy ma dawal jënd ko ndekki, mu ndekki. Bi mu yeewoo daf ma doon ree, mu Mbooja dëgëral, mais damaa gis saa si nga jaxase fii yëpp, yow paa bi sax dafa tiit. Man ma yee yaay dem ay dem heure bi moom mun ma ko dégg. Mais bi ma ko tiimee nag, fekk daf ni ma woon nit da ngay dëgër parce que waajur continué wul. Mu ne ma tamit lu gën a bon mooy sa waajur bu jigéen génn àdduna, nga war a njëkk si moom defar ko, nga bàyyi ko topp ci mbedd yi di yuuxu ba dox suturaam bépp xawee ko. Mu ne Mbooja nag ma taxaw na mu suturaal, na nga dëgër da nga des ak say rak. Mu ne ma yan bi du diis parce que mosoo maa sonal ci dara, lu ne defal nga ma ko. Su ma xiifee nga jóg, su ma maree nga jóg. Musu jesneer dama ne woon du ma ko sol te sama yaay solu ko, teg naa ko ci ñett soog koo sol. Mu jógee ma ne du ma ko sol, sama yaay solu ko. Lu ma war a jox rek sama yaay laa njëkk a xalaat. Léegi moom da ngay dëgër ci jamono boobu. Bu commencé woon di wax nag oo woon dëgër laay boobu damay jooy. Mu ko yaay bàyyi loolu. Mu ne ma il faut nga wax. Mu ne ma nañ ma nang ma defar, taxawu ma te jiital ma Daaru Salaam, ku yeex moom la fekk, nañ ma teel a yóbbu. Ah, léegi bi ma joxoo ci hôpital bi ma xalaataat loolu, ma dëgër, waaye xam naa ne sama yaay dem na te boobu demewul foofu sax, dem évacuer fan. Ma dem jaar kër ga jël ay yére dem ak moom. Mais ma gis sama yaay réagirul, tëdd fi mu tëdd. Des fois mu jox ma loxo bi, ma jox ko sama loxo, mu teeku bu baax. Ay yaay, loolu dara def nii, mais waxul. Ma demee ba tiim ko urgence, ci daan leen ñàkk naa sama yaay. Médecin yi ni ma doo dugg, te leen ne bàyyi leen ko mu dugg parce que kii jooy bi metti na. Wala sama xarit la, moom sama yaay sama xarit la, sama yaay, sama rakk yi sax ñoo ma gën a dëgër, sama xarit la, parce que dama am ci moom yërmande boo xam ni dafa metti woon ci jaar-jaaram.
Émission Rêve saa su nekk émission boo xamante ni dafay bokk ci émission yi nga xamante ni dafay laal ci say moment gën a difficile ci yow, moo xam lu neex la, moo xam lu naqari la. Waaye nag Rêve day dal li nga xamante ni moom lañ dippee Fatou Mbaye, plus connu de son vrai nom Mbodia Mbaye. Moom nag mu doon koo xamante ni ku Sénégalais yi ràññee la lool, waaye mu am ay jaar-jaar yu métti yoo xamante ni digganteem la ak waajuram bu jigéen, digganteem la ak waajuram bu góor. Émission la nag boo xamante ni képp ko xamante ni mës nga am rêve dina laa daal di dalal. Waaye nag Mbodia Mbaye, Ayca, mi ngi noonu, téléspectateurs yi, saa su nekk nag nii lay daal di demee. Waaye nag dañuy ñëw nag ci li nga xamante ni nag moom mooy dëgg-dëgg Mbodia Mbaye, lu waral li nga xamante ni mooy turu Mbodia Mbaye bi, Mbodia Mbaye fi mu dortee ba fi mu yegg si tey ba Sénégal gi yëpp daal di koy xam. Daanaka émission bi ñi lay demee saa su nekk rek, waaye métti na trop ndax ku nekk xam ni yaay mel ci doom, waaye tamit ni doom mel ci yaay. Balaa ngay mën a gëm ni yàgg yaay dafa metti, nga xam ni gisatoo ko, déggatoo ko ci anam bu doon nekk moo neex, ci anam boo doon partagé yow ak sa waajur bu jigéen. Amaana ku ñàkk yaay rek moo la mën a wax lépp li nga xamante ne moom moo nekk ci bànneex. Mais Mbodia, xam nañ ni métti na trop, waaye daanaka dañuy yeggale waxtaan bi. Buñ ko dee yeggale day fay bokk ci li nga xamante ni bëgg nañu xam turu Mbodia Mbaye bi dëgg-dëgg fan la jógee ba tax ñu dippee tey Mbodia Mbaye.
Macha Allah, ñëpp ko xam, moo ko Ayda Mbodj bi ñoo bokk benn ndey ak baay. Ñu tuddee ko Fatou Mbodj bu Gosaas, ñun ñëpp ko xam. Moom it gaañu la bu yàggul, moo sama yaay sorewuñu, mais mooy sama turandoo. Mën naa ni daf ma doon wax ni ma suma turandoo yi xam naa ñi ma gën a jël ci nga bokk, ci jom ji ak ci fit bi ak ci doon jàmbaar. Dund lu metti rek naa dem dund leneen lu ma neex pour mën a dund. Naa foo metti avant may sëy, bi ma sëy itam dafa gën a metti. Kër géwël boo xam yaa ngi soor 4 kilo, te boobu xale laa. Sama jëkkër yaayam ak sama baab ñoo bokk ndey ak baay. Bi ma ñëwee tamit nekk ak moom di sëy, mais sama goro doonoon koo xam ni yamale woon mag ak kenn. Mu doon xale boo xam ne bëri woon trop ñu mu bëgg bi may jàng, waaye nag waxu waajur dama ko mës a fonk, te samay bëgg-bëggam moo taxoon ma dugg ci, parce que bëgguma woon mu mer. Su ma waxee moom kanamam laay xool, su xawee changé rek lu ma jàppoon dama koy bàyyi. Ba tax na tamit sama jaar-jaar ci sëy dafa metti.
Balaa ngay ñëw ci loolu, tey nga nekk ci réew moo xamante ni dafa neex a waxee mais naqaree déggee, ngay liggéey ci maanaam gàttal ñu naan ko séduction ci jigéen, maanaam di waxtaanee ci ay néegu sëy. Ñu doon réew moo xamante ne nag boo waxee fii duñu ko déggee fii, fële lañ koy daal di déggee. Ah, nga am ay jaar-jaar yu métti yoo daal di jaar ndorte bi nga xamante ni tàmbalee nga liggéey bi, Est-ce que bokk na ci li nga xamante ni si say famille bëggoon nañu ko, sa waajur bu jigéen bëggoon nañu ko, bi nga dugg ci liggéey bi nga xamante ne moom mooy séduction, ba tax Sénégal moom lañ la xamee?
Waaw, sama waajur bu jigéen moom mosu ko bañ, mosu ko bañ, parce que xamoon na sama jom, te it xam na sama nekk sama ginnaaw. Moom moo lépp lu ma liggéey rek pour ñu ma bokkal ndey ak baay bañ a sonn. Kër gi ma nekk, ñu ma bokkal ndey ak baay laa ko bokkal. Su ma neexoon nekk ci man kese maag samay doom, mais mboolem rakk ma bokkal ndey ak baay rek maa la yor, nekk ñoom ci biir kër gi. Bugguma kenn teree ne lu ma am, bu dee soom bi, bu dee mbaxal, ñu lekkandoo ko. Moo tax sa waajur bu jigéen ne bis ma génnoon àdduna yëpp, sama xel dal na. Dafa mel damaa xamoon sama yaay day teel a dem, damaa teel a jël sama responsabilité ci samay rakk, ndax nee nañ layoo bi jeex bu doom yi màggee atte tam. Sa papa bàyyi ñetti soxna, nga gis say doom bàyyi fi ñu jaar, nga gis leen situation yi ñu yor. Yow mi mujjee ñëw ci famille bi te nekk xale, il faut nga am jom pour wane sa liggéeyu yaay. Mais am na tey nu ma doon taxawee, ñu bokk ak ne boo bokkal ndey ak baay xaaj bépp ma wax, parce que kenn mënul sa bopp dara. Ginnaaw Yàlla, man lañ am, man lañ yaakaar. Lépp ma dara na bàyyi samay rakk. Rakk moo ma gënal doom. Dama sonn ci samay rakk. Sama rakk bu góor bi nga xam moom rek lañ am, bi mu génnee daara laa ko récupéré, mu ngi sama kër, jox ko fa nekk, xale la, amagul sax jabar, jox ko fa léppam, yor ko ci kër gi. Sama rakk bi topp ci man, dama amee tolof tolof sëy, dama ko récupéré, teg ko sama wet, ubbu bitig jox ko, ñu ko toogal nga jaay. Nee naa leen képp koo xam ne bokk naa yow ndey ak baay, boo ñëwee sama kër, ma bokkal ndey ak baay rek fa nekk.
Nan ngay dundee waxu sénégalais yi nga xamante ni dañu koy wax ci sa der bi: Mbodj Mbaye baaxul, Mbodj Mbaye dafa bon, Mbodj Mbaye liggéey bi muy liggéey du liggéeyu jullit, Mbodj Mbaye liggéey bi muy liggéey du liggéey ku baax? Nan ngay déggee wax boobu noonu fii si suñu bitum réew, si suñu réew?
Waaw.
En tant que ku ciy liggéey.
Waaw, dérangé wu ma nag, parce que nit ku nekk da ngay xam sa bopp, te yaakaar naa ni fii ku ne sa magum bopp nga, ku mu neex dugg def lu la neex, kenn moomu kenn. Ku dee yaag sa bàmmeel, kenn du wéttali kenn. Kon man su ma dee caga, sama caga bopp la, caga bu géré boppam nag, buy cagatu kon di dundal famille. Waaye ñu ngi wax ak jigéen ju baax, du ma tagg sama bopp nag, mais jigéen gënumaa doon gaynde ci àdduna. Yaakaar naa nag kuy toog di wax bu ko jugé ci li mu wax, xanaa kon géekatu théâtre yi dañ leen di jugé ci li ñuy def. Ku mu neex léegi nga joué théâtre doon ci mandikat, bu la neexee nga doon caga, bu la neexee nga doon leneen, te pourtant du sa jikko. Mais man sama wàllu bopp xam naa man la kan. Histoire bi sax yaa ngi dégg ñu naan jëkkëram da koo war a fase. Sama jëkkër 16 ans la ma jël, xale bu ndaw, lu ma xam moom ko xamal. Kooku du ma fase ci caaxaan, te xam na kan la yor. Wax ji may wax nag, ku ma ko xañ, ñeneen a ngi fi pëlaat di ko wax. Tey nag bokk naa ci ñi may fit dëggantaan ci ñu koy waxtaane. Mais mbirum biir néeg du dara, lu xale yi war a xam la. Man sama émission boo fa duggee, sama groupe bi boo fa duggee, fi doon guddi gi samedi lay dugg, samedi ba samedi lay dugg. Pourtant ay question la may posé, may tontu ci kaw groupe bi, ñu bari jànge ci. Kon bu yaakaaree ni pousse nañ Mbodia Mbaye, dégagé wu nañ, réer nañ. Maa ngi fi ma nekkoon, ndax sama yaay new na bala ngaa xam li nga liggéey, li ma liggéey, ma won la ginnaaw. Te moomoo maay jéeg bi nga xam ni dafa yor gorom ba mu génn àdduna ñaanal ko. Sama ñàkk am wujju gii ma wujje nii, sama gorom moom ko ñaanal, parce que dafa feebar entre hôpital, ma géntu ko suba teel, mu yor sa tala ndox ci loxoom, ma ñëw ba jub ko, mu sotti ma ndox mi sama dënn ba mu gis sama gorom mi dem. Boobu mënu maa jënd xorom, situation yi métti na ma la ma bàyyi. Mais bi ma wonee ginnaaw laa commencé tàkk, te moom ko ñaanal, te moo jur sama jëkkër. Kenn daaw ma jiitu ci moom, maa ko daan sang, fóot, defar néeg, bëgguma dara tax ko. Te boobu maa ngi situation yu métti, zéro ko ak samay doom. Munoo maa ngi dem, toogal di nga am lu baax. Sama papa ba may bàyyi xel boobu ba muy dem, mënul ma sama bopp dara. Sama yaay moom damaa gërëm ba Sénégal njaay gépp xam ko. Kon caga buñ gërëm, sant Yàlla. Ku yaakaar nag ni li may wax Sama tuñu la yam moo pare ëf naa ko dund sama dund bopp. Caga du weer boppam. Il faut ñu xam loolu. Ñiy cagatu di def naka su dul noonu, ñu ngi ni patt ci suuf di def leneen saf te kenn wax kenn xamu leen. Kon kii génn di wax parce que métier la. Benn oustaz fekk na ma 2STV ma toog, mu dama xool ba yàgg, mu ne yaay Mbodia Mbaye. Man ko waa barke Serigne Bamba. Mooy di nga lakk ñu bari. Kon yow boo deful émission, defoo dara, nii ngay mel. Nii laay man vrai Mbodia ngay gis. Damay toog nii correctement, mais su ma toogee pour taal sama vidéo pour live wala ma taal sama vidéo pour wax sama waxi vidéo, li ma saf laay wax. Après su ma paree, vrai Mbodia ngay gis. Man su ma doon caga kon ñi jaar ci sama kaw dina bari de. Li ma bëgg bari na guddi yi de. Kon yow caga bu jaar. Kon may sant Yàlla bu baax. Xam naa ne nag dañ may wàññi bàkkaar rek, waaye ku ñëw sama kër gi ma dëkk man Mbodia, fekk ma fa sama famille bi ma yor ci biir kër gi, di nga xam kan mooy Mbodia. Coow li nag metti woon na, mais metti woon na, mettiwul. Soo gisee nag mu metti ma sama famille, parce que ñu ngi naan ma da ngaa daw, da ngaa ragal. Ragalu ma, dawuma, mais dafa am côté boo xam ne sa famille ñoo ko moom, te comme duñu famille bi wax ci internet, da ngay moytu. Sa taw papa ñëw sa kër, ñëpp ñëw sa kër, mel ni sa kër daje fa xew. Kon loolu dafay laaj tamit reculer wu tuuti, ñoom ba ñu dal. Mais bàyyiwuma sama métier, maa ngi woyal di liggéey. Tey laay gën a liggéey ci kàttanu Yàlla. Tey lañ gën a xam kuy Mbodia Mbaye. Bu ñu yaakaaree ne que mbirum sexe moom maa ngi génn naa ci, du ma ci mës a jóg, parce que maa buñ ma ci dàqee ba ma génn ci, ñeneen ngi ci internet bi di ko wax te mënuñoo dàqandoo ñëpp. Moomoo li may wax jaaxalul nit ñi. Guddi gi ma tolloon te internet bi sama loxo, su ma lii dalu woon sax damay dee. Kon boo moytu man nii sama yaay maa koy jiitu, parce que jamono ji nga xam ne coow laa ngi jóg boobu damaa téye internet bi. Lu ma waxul baaxul, lu ma laayiful neexul. Sénégal di wàcc laay fi fees del, ku taal sa live ma taale nga fay. Man la bëgg na Yàlla moo koy def, xolu jaam yi Yàlla mu ci tugal. Internet na da ngay taal yem ci Mbodia mu neex la nga seetaan, kenn forcé ko. Mbodia neexu la puusal, am na ñeneen ñu Mbodia neex, comprendre nga? Kon nag nañ ma bàyyi ma doxal. Bu dee sama caga laa, ma doon sama caga bopp, di cagatu di yor sama bopp. Taxaw ma kër kenn fëgg la di la may ma dara, ñaaniwu ma kenn, saraxu ma kenn, fekkuñu ma ci lu ñàkk fayda, fekkuñu ma boîte de nuit, fekkuñu ma fenn. Sama kër, sama néeg, liggéeyu wàcc dugg sama kër, waxtu julli jot ma julli jaamu Yàlla di lay def. Bu dee cagalaa nag, kooku sama bopp la. Fii ku nekk looy dund pour yow la, sa bopp la, gérer ko sa bopp yow ak Yàlla. Mais nag dina dem ba doomu aadama yi ñooy mujj wàccel la say bàkkaar, doonte yow da ngay cagatu sax doon caga, yow ñoo lay mujj wàccel la say bàkkaar, parce que carrément que ñoom ñu ngi di wax ci yow loo xamante ni xamuñu ci lenn. Dañuy def attention bu baax a baax, caga du weer boppam.
Ok, ban message ngay laaj tey jii sénégalais yi, boo xamante ne tey bëgg nga wax ak sénégalais yi, wala tey ban yóbbante ngay yóbbante li nga xamante ne mooy ñi lay seetaan, ndax daan nay émission bi daan nay fàq jëm ci jeex. Tey boo amoon message wala boo amoon looy lancé tey, lan ngay lancé ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan?
Képp koo xam ne bëgg nga Mbodia Mbaye, jàppal, bul bàyyi. Ndax it guddi yooyu yaakaar naa bu ma li dalu woon am na moomoo cat dafay am de. Yow laa may yëpp riir wut si la, ustaas yi wax, xale yi wax, mag ñi wax, ñëpp di welli welli, nga taxaw concentré wu te dara dalu la. Kon ma xam ne mbër laa te doomu aadama rek laa, te it tiituma dara. Ndax boo gëmee Yàlla, gëm Yonent bi, bëgg Sëriñ Bamba mi nga xam ne moo nekk sa biir xol bii, rawatina Sëriñ Fallou Mbacke mi nga xam damay tëdd sax guddi du ko jeneer, lépp lu may ñaan ci moom laa koy jaarale. Kon man tiituma dara, maa ngi sant Yàlla bu baax. Xiifu ma, maru ma, raflewu ma. Képp koo xam ne bëgg nga Mbodia Mbaye uniquement, jàppal, bul bàyyi. Ki nga xam ne nag ndeysaan da ngaa ne Mbodia Mbaye neexu la, du ma la balaame, neexu la, Yàlla moo koy def. Sant naa la, gërëm naa la, taxul ma noonoo la. Man pour man li ma jàppoo ma noonu, te man ñëpp laa bëgg. Nee na nañuy bàyyi doomu jàmbur yi ñuy accusé, di leen waxal loo xam ne nekkuti ñoom te xamuñu leen tous. Coow li man la teggee nañ góor ci kaw jigéen sax, te coow li tollut nii. Bu ñu waxantee dëgg, dox nañ sax ba fekk tey jii buñ coow li xanaa bu ñu ma fekkoon a góor ma xanaa dañ may daggate daggate xanaa sàmm ma boog. Kon man loo xamante yow yaa génn wax pour mu leer nit yi que ni man maa génn wax sama histoire. Histoire bi nag boo ma génnee wax ko boobu xiif nañ Mbodia Mbaye. Li Mbodia wax jaaxalu leen, ndax fii dara jaaxalu leen. Sénégal fii la nekk, dara jaaxalu leen. Loo fi dund gis ko dund lu ko pire. Dëgg gu métti nag moo ma jàpp, ndax man nii ma mel noonu laa mel. Dëgg gu métti moo ma jàpp, waaye yaakaar naa nit ku dugg ci ruq dund sa bànneex, ànd ak moomoo dund sa mbégte ba mu neex. Ah moomoo lu waaye wax wax di nga am loo fa bàyyi.
Amoon nag benn fit ñëw ni daj internet ni yaa ngay weer sa bopp, ndax àndoon naa moom moo def fa léegi lii, parce que boo génnee wax ko rek, loo dund la te neexu la, nga génnoon di baaxe jaamu Yàlla ni leen moytu leen kat, lii dal na ma ci mbirum jaay te ci internet bi laa nekk, kon moytoo leen ko ci internet. Te loolu lépp nag ak njaboot rek moo ma ci poussé. Te xëy na soo demee yóbbu tey butéel yi, dem nga di nga fa am sab 15 000 francs wala sab 20 000 francs boo yóbbu sa kër. Ma ne comme maa ngi wàcc di ñibbi, naa fa jaaraale am fa loolu pour am lu ma yóbbu sama kër. Xëy na li ma gën a poussé loolu ci la bokk, mais bu ma fa mbon yóbbu woon, kon maa koy moomal sama bopp, téye ko pour man, parce que maa fa yóbbu sama bopp, maa ko dundal sama bopp. Ndax koo dem ba jàpp ko ba teg ko ci yoon, kon kooku dara warut laa naqari. Kon nag boo génnee wax ko, ñu xiifoon la nag, jàngatee ko, tourné ko nu mu leen neexee, tase ko nu mu leen neexee, wax te leen neex la ma leen waxoon rek. Sama yaay nag tax na man bal na banaan lépp. Bi ma tiimee sama yaay hôpital, tiim sama yaay pare ci moom, mu ñu teg ko ci oto jëm ak moom Daaru Salaam. Ma toog, ma dugg ci oto jëm nii, jaar ci géej gi pour ñëw a ñibbi sama kër, seen sama yaay ci payaas bi ca kaw kees gi muy dem, dara naqarituma, baal naa ñëpp. Barki Sëriñ Bamba moom dara metteetuma, maa ngi sant bu baax. Mais nag dinañ gisaat beneen Mbodia Mbaye incha Allah ci 2023 bi.
Ayca, mi ngi noonu. Loolu moom mooy rêve di émission boo xamante ni dafay faral di daral képp koo xamante ni amoon na rêve ci àddunaam, mu dund lu met ba tey suñu borom daal di koy jagleel muy dund lu neex. Donte nag lépp antuwul, lépp matul, waaye suñu borom dina am néeg bu mu la jëlee dat lay dugal ci néeg. Tey nag ñu daloon ci ki nga xamante ni moom la ñuy wax Mbodia Mbaye. Internet bi yëpp daal koy xam, àdduna yëpp daal koy xam, wépp plateforme daal koy xam. Tey nag ñu daloon ci suñu émission bi nga xamante ni moom la ñuy dëppee rêve. Mbodia nag, émission bi daal ne jeex. Lan ngay tàggatoo ak téléspectateurs yi? Lan ngay nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon seetaan?
Waaw, di la jaajëfal, di la wax yow sama xarit nga.
Dëgg la.
Yow moom ñëpp xam nañ ma ak yow.
Wallaay.
Kani liggéey boo gis dafa am xarit. Yàlla moo boole ak yow, nga bëgg ma nag, wax dëgg fa Yàlla. Ndax pour nga invité ma rek, ndeysaan, da lu ne di nga ko def, waxtaan ak man, kontaan. Di la ñaanal yaay yow sa soxna si ngay soog a jël, Yàlla na Yàlla jibooleeg moom, may la ci njaboot gu barkeel. Vraiment xale bu neex a liggéeyal nga, ku baax nga, ku bëri jàmm nga. Yow loo bëgg ci man rek dalay yomb, parce que ci ni nga ma jàppee la. Sama problème bi ndeysaan, sonn nga sonn goo xam dem nga sax ba def ci vidéo, mais boobu coole toll na foo xam mënoo ci dara. Kon nag di la ñaanal Yàlla, métier mi Yàlla na kawe sa njortu. Di la wax nag émission bu bees bi, commencement bi te nga jël ci Mbodia Mbaye, Yàlla na ko ñëpp dégg ci barke Sëñ Tuubaa. Maa ngi ci kontaan bu baax.
Ayca, ñu koy jaajëfal bu baax moom Mbodia Mbaye, moo doon suñu invité tey ci suñu émission bi nga xamante ni moom la ñu defee rêve. Waaye nag ki nekkoon ci xarale gi ba mu yemb ba toll fi mu toll tey, bokk na si ki nga xamante ni moom la ñuy wax Dóor waar. Image bu rafet moom la, son bu set moom la. Waaye nag émission bi ki leen ko doon présenté di DJ Momo. Sunugal 24 nag moo leen koy jagleel. Ku nekk nag mën nga ci daal di teew ci boo abonné ci plateforme bi wala boo wootee ñu daal lay jël ci émission bi nga xamante ni moom mooy rêve. Mbégte la woon, bànneex la woon, ñu jano woon ak suñu ay internautes Sunugal 24. Dañ leen jox nag dig daje ba beneen yoon incha Allah ak beneen invité fii Sunugal 24.